Dafa lekk lu saf kaani moo tax pour le moment du mën a gum wax quoi. Da ngay jël bekk suukar nga seex ko màcc ko.
Wala waaw, Non non, dama defar pain beurre Sofia.
Ah d'accord.
Moom laay lekk ni pour mu wàññi kaani gi.
Mu wàññi, day apaiser kaani, beurre day wàññi, day apaiser kaani.
Xam nga day apaiser. Beurre Sofia bi de lépp lay def, Pape.
Ndeysaan.
Beurre Sofia bi di weexal rek di woo ko sax.
Dégg naa mën nga ko def sa perfusion sa yaram nga wér.
Ah Pape, déet, boobu naa wax ma ko. Ndax damay ragal toowu kii bi bëri, toowu dawlin bi, toowu graisse bi.
D'accord. Toowu graisse bi, dawlin. Allez, comment bien manger? Ay conseils pratiques comme chaque mercredi.
Comment? Comme chaque mercredi, Pape, xam nga ni ci ànd ak les beurre Sofia. Wax naa la suñ ko ndekkeewul dañ koy di, suñ ko toggeewul du moins dañ koy diw suñu ay mburu, Pape.
Ah.
Ndekkee ko parce que y a rien de tel, dafa nekk ay beurre yoo xam ne mën nañ ko consommer. Riche en vitamine A et E, et c'est des produits yoo xam ne dañ ko enrichir en produits, c'est des margarines yoo xam ne dañ ko enrichir en produits laitiers. Donc moom du ñu tàyyi chaque fois di wax ci moom. Ak les fours micro-ondes Samsung yi nga xamante ni Pape moo nekk ci arrière plan bi, nee naa la option yu bëri la am, ba ci mel ba lu ci mel ni wayal sow, option micro-ondes, option four, très très pratique pour jigéen ñi nga xamante ne amuñu temps bu bëri, Pape. Donc moom mi ngi sur le marché bi, ñu koy digal ñëpp, muy les fours micro-ondes Samsung. Donc comment bien manger, tey dañu bëggoon wax tuuti ci ñi nga xamante ne dañuy faral di am maanaam biir bu xaw a génn tuuti, maanaam dañuy xaw a am biir bu rëy.
Loolu de tendance la.
Non, du tendance, parce que dama am sama benn mag ju baax joo xamante dafa ne ma naa ci wax.
Da tendance kay. Ok.
Parce que nit ñu bari dañuy foog ni man sama biir bu dafa am lu may lekk pour mu dem.
Pour mu plat.
Waaw, maanaam dama am régime spécial.
Ah.
Tout tamit mën nañu jouer ci li ñuy lekk.
Ah.
Maanaam li ñuy lekk mën na contribuer quand même suñu biir di ballonner.
Parce que tu dis souvent que biir souvent day nekk stock de graisse, de tout ça.
Mooy stock bi sax, mooy stock.
Ba biir bi day génn.
Stock de graisse. Am na ay ñam yoo xamante ni da boo ko lekkee da lay ballonner.
Ok.
Donc ñam yooyu c'est à éviter. Am na tamit ñoo xamante ni dañuy am ay constipation yoo xamante ni dafay seere, waa.
Constipation maanaam serré.
Donc loolu tamit dafay andi
D'accord. Am na yoo xamante ni boo ko lekkee dafay jur ay seere.
dafay jur ay seere. Am na ñoo xam ne dañuy traîner seere lu yàgg.
D'accord. Ah, te loolu baaxul.
Donc waaw, moom mooy favoriser tamit seen ay ballonnement, seen ay biir.
Day dem ba indi ay colopathie.
C'est ça.
Ah.
Donc il faut nit ñi di lekk loo xamante ni dafa bëri fibre. Donc di lekk fibre yu bëri, di lekk toujours ay repas réguliers, bañ a di sauter añ, bañ a di sauter reer, bañ a di sauter ndékki.
Parce qu'il faut ndekki comme un roi, añ comme un prince et reer comme un pauvre.
Comme un roi, añ comme un prince et reer comme un pauvre. Comme un pauvre.
Waaw.
Il faut nit ñi tamit di modérer seen ay féculents, lu ci mel ni ay pommes de terre, Pape.
Ay pomme de terre.
Waaw, lu ci mel ni ceeb beeg, maanaam pâtes yi, il faut nit ñi di ko modérer.
Parce que ceeb bu bëri bu bëri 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 itam, ñu bëri ñu amee feebaru biir yi metti, bu ñu demee hôpital ba ñu wax leen dañu am colopathie par exemple, dañ leen di tere ceeb.
Parce que mënuloo añee ceeb, Pape, reere ceeb, boo sàgganee sax ndekkee ceeb.
Waaw. Te ñun dañu tàmm ceeb, bëgg ceeb.
Donc lekk bu varié wul tamit loolu lay andi.
Surtout yéen seen waa kër yi moom ni ngeen mel ci ceeb, man daf maa jaaxal.
Waaw, surtout sam papa.
Waaw, sa papa daa bëgg ceeb.
Papa moom ceeb jaral na ko, jaral na ko kii, waaw, dafa bëgg ceeb.
Sa papa dafa bëgg ceeb, sa papa dafa bëgg ceeb, dafa bëgg ceeb.
Dafa bëgg ceeb, Pa Malal.
Père, da nga da nga da nga bëgg ceeb vraiment, arrêtel ak ceeb bi.
Bëgg ceeb.
Ba nga sant, c'est vrai, mais yow rek yoroo monopole lekk ceeb quoi pas.
Lay Pa Malal.
Ah donc arrête. Quand même, yoroo monopole bi quoi. Parce que am na ñi sant ba dañu foog ñoo yore monopole ceeb. Ni séeréer si foogee ni séeréer si foogee ni ñoo yore monopole cere ak mburu, yéen noonu ngeen foogee ni yéen a moom monopole, yéen a yore monopole ceeb quoi.
Waaye bàyyi nañ leen yéen jàllo jàllo yi. Monopoly ceeb.
Alors que ceeb bi da ngeen ko war a bokk ak sénégalais yi.
Ak jàllo jàllo yi bokk nañ ko ak jàllo jàllo yi, Pape.
Quand même.
Ak ñi sant kaw ak ñi sant jàllo ñëpp. Donc ñu tànn tamit maanaam comme li ma lay wax, éviter ñam yi nga xamante ni dañuy gonfler sunu ay biir, augmenter fibres yi.
Ouais.
Parce que fibre yi, Pape, soo ko bëggee yaa ngi koy fekk ci ay fruits yu mel ni poire. Fruits yu mel ni poire, c'est des poire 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 bi mel ni pomme dafa am fibre ba pare ay fruits la yoo xamante ni seen taux wu ndox dafa bëri.
Tàndarma ou bien poire, ah daa am fibre. Aha. Ah. Mhm.
Donc yooyu suñ koy faral di consommer régulièrement, di lekk benn poire par jour, dinañu mën a soulager.
Mhm. Mhm. D'accord.
Gingembre, maanaam jinjeer bi nga xamante ni waaw dañ koy xeeb, mën na aider à ce que ñu am ventre plat.
Gigère. Mhm. D'accord.
Parce que am na benn élément boo xam ne dafa nekk ci jinjeer, boo koy lekk dafa lay def, dafay maanaam genre transit lay def pour ñi nga xamante ni évacuer.
Ok, mën na évacuer, day permettre affaire bi di transiter comme il faut.
Tout à fait, dafay transiter.
Jinjeer, ah. D'accord, d'accord.
Jinjeer di ko def jus bu léger di ko naan. Pomme tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañuy souffrir ay ballonnement yu bari.
Ok. Pomme, ah.
Wax naa pomme, poire, jinjeer, amande tamit. Xam nga en général fii dañ koy faral di utiliser lu bari.
Amande, oui. Mhm mhm.
Bari na ci dëkku naar yi muy amande.
Naari. Mhm.
Donc moom tam dafay stabiliser lépp loo xamante ni dañ koy peese.
Dañ koy peese ci grande surface yi, am na fa, dañ koy peese, waaw, il paraît.
Waaw, dañ koy dafa xaw a cher rek, mais kenn waxul tamit nga lekk ci quantité bu bari, mais di ci lekk tuuti daf lay aider pour que sa biir bañ a di ballonner.
Oui oui oui. Mhm.
Asperge dama koy wax en général, am naa fi asperge ak artichaut. Duñ koy faral di gis ci commerce bi, mais am na en conserve.
Asperge ak artichaut.
Asperge ak artichaut am na en conserve.
D'accord.
Na ko nit ñi di jël di ko dugal ci salade yi, parce que dañ la koy jaay en conserve, ñu defar ko ba pare. Mën nañ koy jël di ko introduire ci salade yi nga xamante ni moom la ñuy lekk. Ananas, lu ci mel ni mangue ak lu ci mel ni papaye. Soo gisee c'est des fruits yoo xamante ni dafa riche en fibre. Ba pare su lu ci mel ni am papaye, lu ci mel ni papaye, vrai transit la.
Loo xamante ni comme évacuation moom ak ananas ak mangue. Mango ñor na, Pape. Boo demee yoonu Pout bi, kilo 40 la, 200 mi ngi fa fees dellu. Donc mën nañ ci lekk sans modération, maanaam lu ci mel ni papaye, lu ci mel ni ananas wala lu ci mel ni mango. Bu fekkee da ngay faral di def am ay ballonnement wala di am ay seere yu metti, mën nañ ci dagg di ci lekk sans modération, maanaam loo ci lekk du doy, Pape. Donc foofu rek lañ koy finiré ko. Juste rappeler que poire, gingembre, pomme, amande, asperge, artichaut, ananas, mangue wala papaye, bu fekkee da ngay faral di am biir, da nga faral di am biir bu rëy, mën nañ ko di utiliser, Pape, parce que dinañu aider à ce que ñu am ventre plat comme ni Alfi.
Mais merci, ay conseils yu am solo. On va.